Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Tey nag ñu ngi fii si Thiaroye, ñëw seet champion Ousmane Diop. Ñëpp xam nañ ko, nga xam te ni tey gis nañu combat yu bari da koy décortiquer. Fari nag gis nañ li nga xam te ne moom mooy actualité bi ba tey, Balla Gaye ak ki nga xam te moom mooy Gris Bordeaux. Gis nañ ko ci combat bi, entraînement yi et tout, relation ak Balla Gaye. Gis nañ tamit démb ñu koy nuyu au passage suñu père Khadim Ndiaye def benn sortie di ko clash. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ne moom mooy làmb ak grosso modo. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu waxtaan ak moom. Ñu ngi leen nuyu, Ousmane Diop.
Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, sant suñu sëriñ Seydi Aboubacar Sy, Yàlla na Yàlla yokk leen tas ci barkeem. Maa ngi lay fay bu baax a baax, di nuyu monde entier, làmb yëpp, Sénégal gépp daal maa ngi leen nuyu, surtout caare gi ma dëkk. Di la nuyu bu baax, di la gërëm yow tamit daal ci déplacement bi, waaw.
Ousmane Diop, Gris Bordeaux, Balla Gaye, gis nañ la sax ci entraînement yi. Sa relation ak Balla Gaye kenn du la ko laaj, mais ñu gis ni ay combat Balla Gaye, Ousmane Diop da ciy fës loolu loolu loolu. Loolu pour lan la?
Waaw, xam nga àddina moom Yàlla moo xam boole, te ñaar bu nu àndee rek sunu borom la, du Balla Gaye du man. Yàlla moo dogal ñu bëre ba pare, Yàlla dogal ñu ànd man ak moom. Kon Balla Gaye tey jii bu nu tourné waatee ginnaaw, xam nga, ñëw ñu toog waxtaan kafre, ñu ànd man ak moom di liggéey ci làmb. Làmb ju mu dugg nag dinaa ci dugg, lu mu génn dinaa ci génn, lu mu bëgg daal loolu laa bëgg, lu mu bëggul bëgguma ko, ndax sama rakk la, sama xarit la, te su ma koy wax dina ma déglu. Te kon Yàlla moo nu boole, nit ki booy ànd ak moom mu nekk ci ay jafe-jafe, da ngay ànd ak moom te Yàlla tax, te jàppale ko ba mu dab bànneex. Ñu ànd ci fànn bu nekk nag te ñaawul, te du mas a ñaaw nag ci kàttanu Yàlla, ndax li ma booleeg moom du lu ndaw, waaw.
Tey nit bëre ak nit, nekk ak moom ay xarit, nekkul sax pour une première fois, mais gis nañ ni Balla Gaye ñi mu bëreel ñëpp ay xarit lañ nekk ak moom. Sa relation ak Balla Gaye, da nga bëre ak moom, amitié bi soog a ñëw, wala da nga ko yàgg estimé, wala da ngaa gis sa bopp ci moom?
Non, danoo bëree ba pare, après relation bi am. Xëy na bëri na ak man, bëri na ak Tafa Gueye, bëri na ak Baboy, bëri na ak ku nekk, mais bu nu bëree ba pare moom moo ñu ji lu tax tey ji ñu jàppale ko, ndax bu nu ko jiwuloon tey ji duñ déplacé wu suñu kër yi dem ci moom, ndax mbër la ñuy mbër. Mais nag àddina bu nit ki toogee waxtaan ak yow ci njekk ak teraanga, te muy xale, te mu xam ne fi mu toll nii ñun daanaka suñu carrière jeex na, moo vieux que ñu tourné ginnaaw jàppale ko te Yàlla tax, te Yàlla kese tax nag, du xaalis du dara. Ndax bu fekkoon ni Balla Gaye tey ji li nit ñi wax ni tey ji xaalis lañ ko toppee, kon ñun tabax na ay soto bu yàgg. Mais dañ koy jàpp te Yàlla tax. Suñu relation Yàlla moo ko dogaloon ni bu ñu bëree ba pare foog ñu am relation man ak moom. Relation boobu ñu am man ak moom, moom la Baboy am ak moom, moom la yeneen i mbër am ak moom. Yeneen mbër yooyu tamit dañoo feeñu rek, mais ñi am ak moom relation bari na. Ndax léeg-léeg nga jëkkee di diw de maa ngi ci Balla Gaye léegi, diw de maa ngi fële, mais man ñëpp Balla Gaye lan ma xamee. Daw ma ci benn mbër nag sama àddina gépp, ba ma toogee bëreetuma, Balla Gaye laay àndal. Ku dul Balla Gaye dew ma këram, seetuma benn mbër ni ko kaay ma jàppale loolu nangam ak nangam. Balla Gaye moo ma ñor, moo ma ñor. Bis bu bàyyee bëreem ma bàyyi seeti leneen. Amul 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 muskila daal, waaw.
Am na solo. Combat ak Gris Bordeaux, bien vrai que ni sax passé na, mais ba tey dafa des. Gis nañu combat bi, ñu résumé ko rek, ñu bari ne nañ état de forme bi mu am, su ko travaillé wul pour mu bëre ak Boy Niang day métti ci moom. Loolu lan nga koy wax, puisque yéen da ngeen di ànd di entraîner et tout?
Waa, xam nga àddina dana war a jàpp benn affaire. Soo juddoo am 10 ans ba jëm 25 ans, ñu ni góor ci 45 ans lay am doole. Nit la ma mënoon ci ngoneem, lu mu gën a jëm mag dootu ko man. Déggoo ma de, man bëri naa ba ni ma bàyyee matuma masuma mat 100 kilos, te fi mu toll nii bu ma posé leer ma ni naa mat 100 kilos. Kon la ma mënoon sama ngone mënatuma ko. Seen âge day yokku, ñuy bëri di am xaalis, di lekk-lekk ku baax, foog ñu jël yenn poids yi. Mais Balla Gaye entraîné wul, entraîné wul moom ak entraîné kenn du ko wax kenn. Gars yi boo summeekoo ñooy xam ni kii entraîné wala entraîné wul. Nan xool Balla Gaye Bombardier, xool Balla Gaye ak Gris Bordeaux, léegi mënoo torop am déet.
Wala ñu xool combat Gris Bordeaux bu njëkk ba ak Balla Gaye, ñëwaat ci Bombardier ba ci Gris Bordeaux. Kon état de forme yu bokkul. Kon mi ngi entraîné, ndax bu entraîné wul boppam la koy def, ndax mooy taxaw ca diggu géew ba. Kon ñi ànd ak moom dañ ko war a forcer ne ko demal entraîné ci, te ñun loolu la ñuy ànd ak doomu aadama. Balla Gaye suñu rakk kese dañ koy wax mu dégg, ñu tere ko mu bàyyi, buñ ko digalee mu def, te mi ngi entraîné. État de forme bi mu indi nii baax na, parce que bu fekkoon ni comme bu Bombardier ba la indi tey, amaana tey Gris Bordeaux coup boobu mu encaissé si moom mën naa daanu. Kon mi ngi entraîné, nan ñaan Yàlla mu gën a entraîné rek.
Comme moom Boy Niang, am nañu yaakaar ne état bi ngeen di gisaat ak bii du doon benn.
Non, dina indiwaat état pire, ndax xale lay bëreel. Comme xale lay bëreel te xale bi moo bëgg, te boobaa xale bi mooy aussi foog moom moo am état boo xam ne tey jii bu ñëwee taxaw bu futteekoo, waxuma la amateur yi, mais mbër mi muy bëree dina xam ne kii indi na dara. Te même Balla Gaye bu indiwulee doole, bu indiwulee doole laa wax ni ci cadre sport, ñi xam làmb pire te mën a bëre, bu indiwulee doole, bu taxawee ci diggu géew, ku mu jàkkaar lool di nga am loo dute, parce que mbëru biir géew la.
Bëre Boy Niang, pression dañ ne pour bëre ak Boy Niang, ndax Boy Niang xale la, dafa am doole, màgg na. Dégg nañ déggoo wax ne bëre daan Balla Gaye moo gën a yomb, mais est-ce que daan Balla Gaye yomb na réellement, ci wax la yem wala ci jëf?
Wax naa ko barki démb, nee naa leen dëkk Balla Gaye ci biir nit ñi nii wala ci biti yomb na. Dem dëkk naa Balla Gaye nii, samp na dëkk naa ko, yomb na. Mais wala taxawee ci biir géew da ci yaa fiir. Pour moom, moom kese mooy taxaw ci bitigu géew bi, chaque jour loolu lay imposé wu. Mais Boy Niang xale la, dafa rampe ba agsi fii, ndax bu rampé woon tey ji du agsi si Balla Gaye. Te moo ne rampe bi mu daanee saa kees daanaatu fi kenn.
Mais beneen mooy sa diggante Khadim Ndiaye lan la?
Xaadim moom bëgguma ciy wax ndax tur yee sell la. Yàgg naa toog ci télé di wax lu ko neex ci Ousmane, mais Yàlla moo ma nattu man, ndax manumaa tontante, du ku ma dóor rek ma fayu. Mais doomu aadama bu la leeree ni da ngay julli di jaamu Yàlla, boo dee da ngay def sa ndey. Képp kuy tooñ doomu aadama ren ba déwén ci jéggalu la ko day feeñ. Léeg-léeg dama naan journaliste yi, yéen yéenay tooñ doomu aadama yi, ndax yéenay fekk koo xam ni xam nga xel mi wayul noonu, ngeen topp ak di ko laaj muy wax lu ko neex. Ndax mu ne Ousmane Diop Balla Gaye kaa daan ba wën daal ko, d'accord na, Balla Gaye damaa daan ba wën daal ma tourné am ak moom connaissance, ñuy ànd man ak moom. Mais moom toog na fi ni moom léegi mi ngi ci Balla Gaye, dem yóbbu photo Sëñ Touba ni da koy lan anniversaire. Tey mu tourné ni Eumeu Sène daa daje moom may ko 50 000, léegi Eumeu Sène mooy mbër mi. Sama diggante ak Balla Gaye moo ko neexul, mais bi nag Balla Gaye moom fekkewu ko. Eumeu Sène, Gris Bordeaux ay xarit lanu, Yékini, Modou Lo ay xarit lanu, mais man am naa droit bëgg Balla Gaye bu bëgg ma, moom mu wóolu sopp ma, dugal ma ci biir vie privée am, seen famille yëpp ma toog ñu ràññee ma. Mais lan laay def? Damay toog, moom laay jàppale tey, moom laay jàppale ëllëg. Sëñ bu mag bi moom tur la baax le, mais defuñu ko dara. Daa am maa nag léeg-léeg day dox ci maayu nit ñi di jéem a rëbëjee mbëri caaro yi, mais ñun ñoo fi nekkoon. Man Ousmane Diop maa nekkoon écurie caaro yi, kenn fekkuma ci woon, ma uuf samay rakk muy Khadim Ndiaye numéro 2, Issa Pouye, Baye Mandione ak ñi si topp. Man maa daan défendre couleur caaro yi. Moom carrière bi yëpp Mermoz la ko passé, couleur Mermoz la doon défendre. Kon na toog Mermoz. Kon fii amul lu mu fi wax, amul kenn ku ko tooñ, du Njoon, du Khadim 2, du Issa, du Ousmane Diop. Kenn masu kaa saaga, masuma koo saaga man boog Ousmane Diop ci li ma xam, masuma koo tooñ, masuma koo dépassé, te maa ko mag nag, te maa ko mag. Te saa bu masaan jote ma dem këram ne ko bàyyil wax, wax baaxul, mais kenn defu ko dara. Mais nag wuur ne que day laloo loxo ndey jooram ci biir bàmmeel, te loo wax fi di nga ko waxaat.
Le fait que mu ne ay da ngeen di jaamu Balla Gaye, ay lii ngeen soxla, ay lii war yàpp wala yóbbu seen kër, ay affaire yooyu noonu, léegi ba nga déggee interview boobu noonu, nu mu def?
Ñun maanaam man déglu naa ko, ku nekk oo ma ne ma bul tontu Xaadim, mais mosuma ko tontu, du ma ko tontu parce que aw ma jot googu, aw ma temps boobu mu am. Mais Balla Gaye bu doon loolu la, ma bi bëree ba pare chaque jour ma dem këram, mais ba mu bëree ba léegi dew ma këram. Balla Gaye masuñoo toog ni mu jënd yàpp ñu lekk ko, te moom dem na kër Balla Gaye ñu téye ko ci bunta bi, mu forcé ba dugg. Te moo ne toog na fii bëgg a màggal, yorul xaalis, ñu oo Balla Gaye mu may ko xaalis mu dem màggali. Comme bu mu ko xalab, sama digganteeg Balla Gaye yoonam nekku ci, yoonam nekku ci. Moom bu bëggee fekkee dafa bëgg dem ci Balla Gaye di ko jàppale ji, na ñëw dem. Balla Gaye ubbil na ñëpp ay buntam.
Na dem jàppale ji ko.
Da nga jàpp sa diggante ak Omar moom moo ko neexul.
Moo neexu ko moom. Boo déggee ni muy waxee nga xam ne sama diggante ak Omar neexu ko.
Est-ce que nekkul combat Reug Reug Sa Thiès bi li nga ne que le meilleur gagne moo tax mu ne ay munoo xaritoog Sa Thiès ba Balla Gaye ba pare mën a faral Reug Reug ak li nga dëkk Thiaroye, xam naa nekk ko comme couleur Thiaroye lay def.
Géejawaay li muy rëy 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 yëpp, barki Seydina Mohamed, Omar kese laa fay jàppale. Barki Cheikh Seydi Hadji Malick, Omar kese ma fa ñor, keneen ñoru ma fa. Te bu ma Omar di woon toogal seen kër léegi ma toog suñu kër, mais xam naa Omar du ma wax ni toogal seen kër. Bu mu dox ci maayanu waa Caaro yi, bëgg ma féewale ko waa Caaro yi pour lan? Pour combat Reug Reug Sa Thiès. Bu mu dox ci maayin boobu, waa Reug Reug sama doom la, Sa Thiès sama rakk la, xam nga. Kon bu mu dox ci maayanu waa Caaro pour jéem maa féewaleeg mbëri Caaro yi, jéem na ko ba tàyyi, mënta nekk. Xale yi samay rakk la ñu, mënuñu am ku ma dàq a bëre, mënuñu am ku ma ëpp fit, mënuñu am ku ma ëpp doole. Li ma xam ci bëre xamul xaaj ba. Xaadim mënul te jubóog man te defuma ko, waxuma ko. Xëy na nag leen na mën naa tax mu mere ma, mu bañ ma, ndax bi may nekk Mbuur di bëre mbapat, mu nekk fii di bëre, fii laa ñëw saay raax daan ko, ñu ooma ma ñëw daan saay raax daan ko. Xaadim bëri leen ñetti yoon man ak moom mbapat, ma daan ko. Xëy na loolu tamit mën na kaa jàpp mu mere ma, mais nag masuma ko saag, masuma ko dépassé. Barke Alaaji Malick, te masuma lekk 100 francs, te foo masaan am ko maa dindi sama xaay jox ko ci télé laay waxee.
Kon donc yow yaa koy teral.
Maa koy teral te maa koy tane, te du ma ko xas, du ma ko saaga. Barke Alaaji Malick, kenn du ma dégg ma xas Xaadim Njaay.
Tey Reug Reug bu nekk Reug Reug, est-ce que tey yéen ñaar am ngeen relation boo xamante ne bien vrai que ni Thiaroye la dëkk, dina dem ak yow di diggante yow, wala dina yëkkati téléphone am ne la ah man kat papa lii ak laa, est-ce que loolu tamit sa diggante Reug Reug am na ci?
Waaw, xam nga loolu moo tax muy dox ci diggante gaa yi. Maayen bi dafa bëgg place yi Reug Reug, bu mu bëgg place yi Reug Reug ba jëw indi sama diggante ak Reug Reug, ndax day bëreeg Sa Thiès, ndax maa ngi dem kër Balla Gaye, maa ngi Caaro yi, mais Caaro yi laa dëkk, Caaro yi laa am.
Est-ce que wóolu nañ la ñoom it?
Non, loolu moom ku ma wóoluwul moom ma wóolu sama bopp. Man Ousmane Diop sama magam bopp laa, lu ma santi def rek loolu laay def.
Est-ce que Reug Reug mos ngeen a diggante ak téléphone mu expliqué ay combat?
Reug Reug sama doom la, masuma oo ci combat am pour téléphone, ci télé lay toog oo ma. Te moo ni combat bii passé nii dama dem entraînement contre guy gi, dem naa fa, kenn oo ma, def ma dara, dama jekki-jekki dem, ndax sama doom la, ñoo bokk dëkk Caaro yi. Mais kon Reug Reug mënta juddoo Caaro yi, màggee Caaro yi, ñun ñuy bañ Reug Reug mënta nekk, ndax ñun bi ñu fi nekk ak suñu mag dañoo tette ban agsi fii, kon ñun dañoo war a tette suñu rakk. Mais bu Xaadim jël di dox ci diggante waa Caaroy ak Ousmane Diop, ndax day dem kër Balla Gaye, ndax Balla Gaye moo rakki Sa Thiès, daa war a bëri Reug Reug, peut-être patata fii Yàllaa fi ne, kenn ko fi.
Mais est-ce que le meilleur gagne bi dérangé wu ko tamit? Sa Thiès?
Loolu problème la, parce que moo indi loolu lépp moom. Man au fond du cœur man xam naa lu nekk sama xol ci diggante ñaari mbër yooyu. Ñaari mbër yooyu noonu xam naa li nekk sama biir xol, ku ma ko waxul doo ko xam.
Mais est-ce que tey pare nga pour gunge ji Reug Reug combat ak Sa Thiès yóbbu koy?
Kenn masu fi am combat te dew ma. Caare laa dëkk, mais bu mu dox ci maayen bi, day dox ci maayenu waa Caare ñi, moom daa ko ñëw bëre, amul xelu bëre ba digtal ko xale yi pour ñu daan xeex la manoon. Ñun dañoo mën a bëre, ñun boo nu génnee ci làmba ñi mën a bëre, man ku lim benn lim ñaar rek ma di ma si takk, wala su ma neexee ne Sénégal kenn dàquma fee bëre, ndax daan naa fi jël bu nekk. Barke Alaaji Malick, dana ma koo jàng tarbiyu ko, moom jàng ko, la mu jàngi woon mooy xeex. Kon na jël xale yi, na ufaat xale yi, oo leen ni leen kaay leen, seeni mag a ngi nii, yéen ñëpp juddu caaro yi ngeen, kaay leen ñu defar caaro yi.
Kon moom defarul caaro.
Non, defarul caaro parce que couleur Mermoz la daan défendre.
Moom nee na moom mooy moom gars yi monument caaro yi sax lañ ko def, moom mooy.
Waa, na jël, ndax def même bu ma neen xeex def na ci làmb loo xam ne tey jii ay rakkam defagul ko, champion la. Mais na reculer ay xale, ay rakkam, uuf leen, teg leen, tett leen pour ñu am dara ci làmb. Moo gën détails yi, wax fii wax faa, wala yàq der fii yàq der fii. Déedéet, xale yi bu leen dugal seen moyen boobu. Xale yi ay mbër kaamil ak ñoo nekk caaro yi, ay mbër pire fi nekk, kenn mënu leen de, mais ay wax mooy yàq écurie caaro yi.
Kon dafa am ñu jaxasee foofu.
Parce que dafa bari, bu teyee nga ni Ousmane Diop, bu teyee nga ni Issa Pouye, bu teyee nga ni Khadim Ndiaye de, xuloo nga ak ñëpp, xuloo naa ak ñëpp. Man nag wax dëgg Yàlla awma lu ma koy wax. Bu fekkee nag dafa am lu ko dal, Yàlla na ko Yàlla soppi, mu wàññi wax. Wax baaxul, wax bal la. Looy wax doomu aadama na wóor, Yàlla moo la tiim.
Mu leer la da ngay laloo sa loxo ndeyjoor sa biir bàmmeel. Kon looy wax na la wóor. Bul xas doomu aadama, ndax koo xas bu delloo xas ba mu metti. Boo ma xasoon tey jii, maam lu ma la xamal, su ma la xasee dina metti de. Mais nag Yàlla moo ma nattu, manumaa tontonte. Dama koy yedd rek, di ko ñaanal Yàlla soppi ko. Bu ko defee mu gën a góorgóorlu, bàyyi wax te uuf xale caaro yi pour ñoom xam man dara ci làmb. Te mu bàyyi Ousmane Diop Balla Gaye. Ousmane Diop Balla Gaye, Yàllaa leen boole. Kenn mënu kaa dindi. Yàlla xanaa Yàlla rey ma rek ma bàyyi Balla Gaye, wala Balla Gaye ni ma doyal naa ci yow. Jusqu'à la fin du monde.
Ousmane Diop, loolu moom mënuñ ci dara, ndax relation moom wax dëgg Yàlla, Yàlla moom moo koy kii. Mais Xaadim xam nga moom mooy loolu, moom lu ko neex def, moom mooy mag.
Non, mooy sëñ bu mag bi, mooy sëñ bu mag bi, mënuñu koo saaga, mënuñu koo xas. Déggoo la ma la wax, damay la Xaadim Njaay mosuma koo saaga, mosuma koo dépassé, mosuma toog ci ginnaaw moom wax, barki Alaaji Malick. Mais damaa bëgg yéen tamit, yéen ñi nga xam ne yéen a koy dékk micro, ngeen xam ni ngeen koy dékkee micro. Am na yenn détails yoo xam ne buñ ci dugg, bu leen ko laaj, ndax nit kese la tamit, te nit day juum. Non, day juum rek, daa yàgg juum, mais amul problème, Yàlla ko Yàlla soppi. Bu ko defee mu bàyyee wax, wax baaxul, te na jéem a uuf xale yi caaro yi, mooy seen mag. Bu oote woon këram, xale yi fekk këram, mu toog waxtaan ak ñoom, xale yi ñu bari fii de nekk champion, ndax ay champion fi nekk, ay Brise de Mer, Ahmed Dem, barki Dem moo Njaay, Fodé mi bëre tey, suñu benn rakk doom, Yàlla ko Yàlla may ndam, tey lay, tey ji lay bëre. Xale yu yëpp ay rakkam lanu, ay doom lanu. Te xale war naa mën a uuf xale yi caaro yëpp, neen kaay leen, kaay leen ñu waxtaan, ndax ñu ñoo fi nekkoon di bëre. Léegi suñu àddina jeex na, wëy na, kaay leen ñu tette leen comme ni mag yeneen écurie di def. Mais Balla Gaye ngi ni daan entraîné guddeeg bëccëg, dem di daanu, gaa yi kaas, daa war dem école ba, daa war nangam, anamu tourné wul dem école ba uuf xale ya, parce que turandoo moo ubbi woon école ba, mu nekk fa tëdd fil, mais dafa war a dellu ca école ba uuf xale ya, ne leen kaay leen ñu entraîné liggéey. Ba mu delloo école ba tey ji Yàlla may na ko ndam, mu amaat yeneen xale yuy bëre. Mais mag noonu lay def, mag noonu lay def, uuf say rak. Mais bu teyee nga wax lii, bu subaa nga wax la, amul njëriñ.
Caaro benn écurie moo fi nekk.
Caaro yi di daanaka ñaari écurie fi am daanaka ak école. Écurie Caaro yi, Caaro yi Cap-Vert, école de lutte Alla Gueye Robert ñoo fi nekk. Te man maa ngi bëgg ubbi école. Te xam naa ne bu mu ubbee école moom ci àddina tas, ndax ñëpp ci ma leen jëm si. Damaa mën a bëree. Barke Yàlla ji bàyyi, damaa mën a bëree te xam kër yu baax yi. Yii, damaa mën a bëree te xam kër yu baax yi. Te daa am ay, te boobaa soxla ma benn mag. Barke Alaaji Malick, même sama staff sax xale yu ndaw laa soxla. Staff su ma ubbee école de lutte, xale yu ndaw yi laay jël jàng leen bëre, mais soxla mu boobaa benn mag ci encadrement bi. Xale yu ndaw ñoo may encadré sama écurie, sama école, te dama koy ubbi parce que xale yi dañoo war a am avenir ëllëg fii caaro yi.
Seen 100% bi nu mu def?
100% bi dañu ngi ci, ñu ngi ñaan Yàlla nag ku si am combat rek Yàlla may la na, mais ñu ngi ci de, waaw.
Ah, mbégte, contentement pour yéen ñu doon suivre sur Kewel Info. Ousmane Diop lañ seet si woon. Kon li ma leen wax rek, actualité oblige. Waaw, di wax rek moom comme li mu wax rek, wax dëgg Yàlla fekk wuñu ay jamonoom, mais champion la te dafa mën a bëre. Waaw, di wax rek loolu jàmm jàmm ko gën, Yàlla ñu Yàlla may jàmm. Reug Reug Sa Thiès nag dañ ci def maak moom émission bu doy waar, puisque ñëwagul tak Boy Niang ak ki nga xam te ne moom mooy Balla Gaye le 1er janvier incha allah. Dañ def émission, dañuy ñamal gars yi rek, comme actualité rek, dañuy ñëw waxtaan ak moom, après ñëwaat, ndax dañ koo fekk ci temps bu xat. Wax dëgg Yàlla ñu jël temps am di ko laaj lan lay tàggatoo.
Waaw, loolu moom combat yi moom di leen ci waxtaan ci kanam, mais maa ngi lancé benn appel tamit sénégalais yi, ni leen Gris Bordeaux am na fi ndam lu nekk, daan na fi ku nekk, ki ka daan champion la, bu mu tax ñu xalab ko, ndax ku daan ay Bombardier, daan ay Tyson, ay Antoine Bakhoum, xam nga Antoine Bakhoum moo fi mënoon ci génération, moo fi mënoon te Gris da koo daan, daan génn wala gépp. Tey Balla Gaye daan ka rek ñu commencé kaa xas, nan ko bàyyi te Yàlla tax, xam ni mbër la, ndam la uti woon, mais Yàlla mooy moom ndamam. Keroog Yàlla Balla Gaye la jox ndamam. Kon Gris Bordeaux champion la, bu mu daanu rek ñu commencé, xam nga, di taal ay tiset fii, dugg fii, génn fii, déedéet. Àddina du noonu te làmb du noonu. Nan xool ba mu leen daan indil ay ndam. Ana Yékini mënu fi woon, Balla Gaye ka daan. Balla Gaye boo ma daanu ko, Eumeu Sène daanu ko. Waa àddina noonu la, da ngay daan ñii nii daan la rek. Yani Yàlla dolli sutura rek. Waa li may tàggatoo, maa ngi gërëmaat Sénégal gépp, di gërëm waa Caaroy Géej gépp, di xam ni awma seen fay.
Fi laa juddoo, fi laa màgge, fi laa jànge, fi laa fekk baax, fi laa takk ay soxna. Kon xam nga ni Caaro yi neex na de. Booba neex na. Ah, kër yi daa yaatu, kër yi daa yaatu. Xam nga boo mënee bëri bari salañ salañ, ngay am soxna yu bari salañ salañ. Looloo ma dal, kenn dàqu maa bëri. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaanal Yàlla mbëri Caaro yi, Yàlla leen sunu borom jàppale. Balla Gaye mi fi indi tamit, Yàlla na ko sunu borom jàppale. Di gërëm sama ménagère nga ne toog, Ablaye Kebe, mooy rakki njëgandooy quoi. Mais booy bële bàyyi Modou fan sa booy ñaala, man ak moom du yomb ci kër gi. Waaw, kii ab Modou Lo la, sama rakk la, ñoo bokk ndey ak baay, moom tamit man ak ñoom du yomb. Moo tax fi mu toll nii Balla Gaye di bëri damay sonn, damay bëgg Balla Gaye rey mbër mi muy bëreel. Maa leen di gërëm daal, di leen sant. Ba ci fan yi rek nga ñëwaat fi ñu gën a waxtaan daal. Acca, merci, jërëjëf.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.